Kii ñamu mag la. Gone gu ko lekk fot. Dégg nga? Kii sax yër sax baaxut ci moom. Lu ko lu ko
Gas gas ubbil buntu bi Arab
Dañoo jël sama jabar nag. Gas gas doo jël commande te jox sama jabar. Doo jël commande te jox sama
Waaw, war a dem ci tali bi xool classe ak Galas Baye Fall geeg classe ak Modou Fall gi li ñuy dawal dara dara baaxu ci kii kana.
Mbeer mbeer looy jooy?
Dama bëgg ndayem mu leer. Kan moo wax loolu? Kaaw, yow yaa ko wax.
Barke Rasulullah, bu fekkee maa ko wax, Yàlla na nekk mbaam ndumbe yéen ñànk yi sa dafa sacrifice. Wallaay wallaay, nekkul dëgg.
Ceebam tegul ci yoon.
Wanaa goom.
Te loolu lépp bu amee yow la.
Wanaa gonga, nekkul dëgg.
Wanaa gonga, wanaa jengee ceeb.
Wallaay, loolu nekkul dëgg.
Jooy nga fa nga mat a jooy. Kaaw.
Waaw.
Yow da ngay duul.
Eh, man ngay wax dëgg.
Waaw, yéen ñaar yéen a yam.
Waaye maa ngi ñëwaat, su ma ñëwee fay leen ma sama xaalis, yéen ñëpp laay dégager ci biti. Ay dof kese la. Yabaate bay bëgg a dee.
Boy boy, affaire gaar waale boy boy boy, gaar waale de.
Ma disturb ndayam, yéen lan la? Yow fekk ma ma toog, kenn ku nekk naan yow la waxal lan.
Waa ji daa am ndeyam.
Ñàkk wax imam saaga na nag.
Oh my God.
Jamono ji kay fan yii moom kenn xamul lii lan la, dafa tàng jër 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 jër. Ani du ngeen seet pet pet be.
Ey, foo jël pet pet?
Dama gën fii kat benn kii jox ma ko. Ah, da ngay kii rek, bu ko defee kii kii.
Salaamaaleykum. Day ñam pet pet.
Jërëjëf.
Kii mooy nekk.
La foyer daal la ji. Fii daa neex le moo wax la foyer daal la ji waa koñ bi rek.
Fi laa lekkoon, fi laa lekkoon mbaxal mu bool. Eh, mooy donga.
Waaw.
Xanaa donga.
Eh donc kaay kaay kaay. Ça eh foo jox sa loxo bi takk bi waa yow.
Kaay.
Loolu ma doyee.
Eh eh waay
yow ñun dañoo nekk sama bëgg naa leen ñu dee di
Ba boo leen woo dama wax loolu ma doyee. Eh, bàyyi sama ceeb bi laa wax.
Nga séeréer bi li mu wax ñëpp dégg nañ ko, loolu moom jaratu ta laam laamee, jaratu ko sax nag. Nee na nekk góor mbaa dee. Xoolal.
Billaahi su ma naree ñàkk a nekk